Ñu ngi yeesal ci jeexiti tànki xalifa bi sunu ziyaara ak sunu nuyoo, di nuyoo ñépp. Góor gi gaa nu ñépp yëg nañu ne te gëm nañu nangit ne li mu wax lu dëggu la, lu am la. Xanaa daal dafa fekk nitu Yàlla ruuxam ak rayxaanam du màgget, waaye kon xel du ne négar ni fekk ko fii ba muy wax ak ñun benn baat. Benn bayt la wax ne ñu mosal ko ko, waaye kaar bi xale yi woy léegi dama ko déy ne ko man daal góor gi jaaxal na ma. Ma ne ko ndëj la daan binde wala waral, mu ne ma ndëj façon xalimba la nag. Ma ne ko bu ñuy woy dafa mel ni damay seen xalimba gi ni muy dawe bi saw law na xeer. Am na bunt bu ma xoo bi zekkin répété na ci Sidi Abi Bakr Siddiq 22 fois, du bunt bi laa tijji. Haji Malick tudd na Sidi Abi Bakr ci article bu gàtt, ñu takkaraaru ci turu kenn lenn la ñuy wax ñor. Ba fi sekki rek Maodo tudd na fi Sidi Abi Bakr Siddiq yi 23 fois ci benn bunt ci jaloore yu mu gaar jaar ak Moustapha. Way wii ma yëkkatiloo xale yi nag, daan naa wax ne bu góor gi Abdul Muttalib nelawul woon, soxna Xadijatu nelawul topp ci ginnaaw 3 fan, kon aw dëkk ne ñaaw, waaye nabi du génn màkk. Ay dëkk ne ñaaw rek kon, waaye du dem mukk. Ñooñu ñaara ko fegoon. Kuy Abdul Muttalib, góor gu bari taw te ñu ñëw. Kuy Xadijatu, ndaw soo xam ne li mu am ci aleel kenn xamul na mu day te mu tabe. Gor su tabe nag ak jàm gor gu juri jàmbaar, ñaar yu ñu séq nga ñoŋ. Abdul Muttalib bi jur gi Abdu Manaaf moo jur Ali, xam ngeen ko, jur Aqil wala Uqaylu bu la neexee, jur Jaafar, dégg ngeen fi mu jaar. Wa in amilta raayata xawmin fa kun ka Jaafarin aw daa wala tastabiqi. Kooku ak Aliou bokk ndeeg baay, umaani seen jigéen. Borom taaw yu ñemeñ nag ak borom capital bu tabe, ñii dañuy wekk kii, ñii rus kii, ku ñu séq nga ñoŋ. Borom taaw yu bari te ñemeñ ak borom capital lool bu tabe, ma ne ñaar ñi ku ñu séq ñooñu ñaar ku ñu séq nga ñoŋ. Kii dañ koy rus ngir koppar ya, kii ñu wekk ko ngir doom te ñooñu ñaari tey woon na bi. Waaye Yàlla ba mu naree la mu nar, 3 jours la ñu rawante. Si dañ male yeeral na ko yépp. Waaye ba mu yëgee nag ne ñooñu ñaar dem nañu, kenn ku ne loolu làqoon ci mbañeel daan ko maslaa nga manifester ko ouvertement, ci la joxe ndigal nag ne leen génn. Génn gi bu mu fës. Maodo ne xam naa ni ñu génne, xam naa heure yañ daan jóg, xam nañ leen daan désigné. Bu ëllëgee gël tàppe na fa ñaari jóge, isin benn tali na fa kenn jóge, nañ dem fa la ñuy wax mbot na fa ñaari jóge, nañ dem yàq jëf na fa ñaari jóge. Suñ ko defee nañ toog nag une semaine bu ñu yëngal dara, buñ nemmeeku kii, nemmeeku kii, nemmeeku kii, na dëkk bi kat ngi jeex te gaa yaa ngi rocceeku. Ba Sidna Umar ibn Xattaab bi des fi ak Ali ibn Abi Talib, ñoom ñaar rek. Waaye Omar yoor yoor la jóg takk fasam ne tereet ci kàddu. Suhayl ibnu Jandab a ngi toog, Uqbat ibn Abi Muayt, Umiyatu bun Xalaf, ak ku ñuy wax Abu Lahab di bàyyi ci moom, ak ku ñuy wax Abu Jahl, ñu ngi waxtaan ci kàddu. Mu ne dareet te fas wi na xaweet na cëpp bàyyi ko biir dog mu di ko yëy purit muy génn. Mu kàbbar ajëm rasul ne ñukk ñukk romb multasam rono xatim dem misaabu raxma tourné ci rukkanu ya man dellu si kàbbar. Juróom-ñaari mag mag Mu julli ñaar rakk ci maqam Ibrahima, joxor bi leen ne yéen laay wax, yéen magi màkk ñii, ay mësa na ngay bax ca jaanama, seen bopp yi lay jëkk a dox. Yéen ñi ante ne génnee ki gën ci Yàlla bind ci dëkk bi mu gën a bind, dëkk bi mu gën a bëgg. Man nag maa ngi Omar, maa ngi dem, bëccëg laa jóg, Medina laa awit. Ku bëgg sa jabar di caga baa sa doom di jirim, dab ma na sofet war. Am na mag mu ko fekke, nee na waxuma dab ko, mais Omar war na une heure de temps, kenn waxul, ñoom ñëpp ku ne sëkk ci daal di maa ne sirran siwa Omar Farouk wa ajara saabu sirran siwa Omar Farouk. Ñëpp dañu nëbbu dem ku dul Omar. Maa ngi laa yëgal ne booba circonstance yi danger na. Lam yabqa maa'uhu siwa shadiqi wal qudumi. Rafaal sa xaaf, rafaal sa deel, mbaa sa lu ko nax la. Benn moo ngoog alaaj Maalik génn na ci 12 luxa. Xadam yi rek génn na ci 12. Gis nga, alhamdulilah si li jaadi wal xadami mumitina bi wujudi baqi si xadami. Bokkul ak sirran si waa Omarul Faaruqi jamian. Maa ngi lay yëgal ne nag lam yabqa ina isin maauhu siwa sidiqi wal qudumi. Bayt boobu laa yëngatiloo, yëngaloo gaa yi si na Omar ibn Xattaab yi, Umarul Faaruq lañ koy wax. Bari na Ababacar dafa xawoon a complexe ci côté Moustapha, ba daan na marché sax ci lu Omar gàntu. Su alxuraan ñëwee farak Omar, Omar bu doon gis boppam yàqule, werante naa ne bi ñetti yoon alxuraan ñoo farak ma.
وكم نزل الآيات وفقا لما به موضع.
Si daal ji Maalik waxati kat.
وكم نزل الآيات وفقا لما به موضع.
Lima bi.
أبو حفص المهدي كان يقول موضع مالك أمام
خيال خيال أمام أمام الوال خيال خيال.
وكم نزل الآيات وفقا لما به موضع. وكم نزل الآيات وفقا لما به موضع.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا مما رزقناهم ينفقون.
أبو حفص المهدي كان يقول
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Da ngeen ne afaman kaana mu'minan mën naa nekk kaman kaana faasiqan? Déedéet, laa yastawuuna.
وكم نزل الآيات وفقا لما به موضع. أبو حفص المهدي كان يقول موضع مالك.
أمام أمام الوال خيال خيال أمام أمام الوال خيال خيال.
سيدي مالك.
Nasaba kam istifhamiya, kam xabariya, kam sidaaj mali bi xabariya la. Wa kam nasala al ayat jamo musakkar salim nangu na rafa, su gàntoo nasabit dina nangu rafa. Wa kam nasala al ayat nasala naka wifqan lima bihi Abul afsin al maadi kaana yaqulu. Allahu akbar. Maaw gisal ceebi jën bi woon léegi bu ñu roof bi ngeen doon wiccax. Yëg nga ne ki ko togg moo defar bâche bu neex bii. Ceebu jën bi kat mooy miimiya, miimiya bi ngeen doon miir léegi, miimiya bi ñu doon woy léegi ngeen di miir, laamiya bii ki def miimiya bi def laamiya bii. Ma ne ceebu jën bi ngeen doon wiccax léegi di miir, mbaa yéeg ngeen ne ki ko togga togga baase bii te wakam nasala bari na bu ci bu ca peeloo ànd ak Jibril la ayatu aaya ay aaya jóge fan Ca Mawlaana mu ñëw wifqan di d'accord ak li maa ca la nga xam ne kaana nekkoon na yaqulu di ko wax bi mu laata ñëw Abul Afshi, bàyyi Afshi, Omar ibn Xattaab.
La ilaha illallah.
Nga ne nii Ababacar ne nii, Nabi ne nii. Góor gi dama ko bëgg a yeewi, dama ko yërëm, xat na torop. Mu ngi may wax sax béyti bi ñu ñaareel ko, waaye jëlal leen ma ko bu baax. Ah, baal leen màq balaa sëriñ bay jóg. Am na fi benn émission bu ñu tuddee Tey mu neex.
Waaw.
Waaw kay, tey nag lay neex, tey dong lay neex, fii neexul foofa. Fii nag day neex ba noppi dagan boole ci ànd ak tiyaabu bu soobee Yàlla. Nanu ñaanal sëriñ bi balaa jóg, du ko nangu, waaye ñu ñuux ko rek, yéene ko borom bi, Yàlla yàggalal ko ci sunu kanam liñ koy yéene yéen. Taale Siise.
حب طه للمذنبين نجاة وأمان من أول يوم اللقاء. إن حب النبي خالط اللحم وعظامي والدم دون ريائي. هاج شوقي لحب خير البرايا مظهر لطف أكرم الكرماء. سيد المرسلين هادي البرايا لرضا الله والد الزهراء.
Nañ bi ok, nu jàng Fatiha, déglu tuuti Abdal Aziz Sy ak xale yi lee bégal nu ci xalifa bii, ñu dellu si ci téere baayam bu tedd bii. Ngin gi néew mawlaahu yarqaahu laqaytuhu leylatan anwaaruhu baurat samsu du'a shahwatan la tabqi sarwaahu sharwaahu wajdaanuhu joodan wa maarifatan bayt al unuqi rikk fukkun yaa rabbi baxwaaw. Mu ne isaa laqayta al umama kaana yatba'uhu jamman kasiran wa kullun kaana yardaahu haada li maalin ataa wa saa li ilmin bada yu'ti yu'allamu misnal musni kafaaw. Kenn mësula dégg loolu. Ah, Amadou Ba daa waxoon loolu si turandoo Alaaji Abdul Aziz, kenn du ma wallaay.
يا سيدي وملاذنا من كان خاتم عصره والباري. الحاج حبيب سنين فبخ بخ يا سيدي وملاذنا من كان حاتم عصره والباري. عجبا ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من حاز كل فخار. الحاج حبيب سنين لملا وأنت وليد مالك شيخنا ذاك الذي هو عمدة الأخيار. الحاج عبد العزيز نال الولاية والسعادة والتقى بأمانة وعدالة.
Alxaqu min rabbik fala takun min almumtarin. Borom bi mooy wax ak Moustapha naka laam-laam gi bari na lool ak jax-jaxal gi, waaye li ma lay xamal yow, alxaqu min rabbik neexu la li rab tëb rek rafaa indi jaar ak majruur ak kaay fi mu xaatab, doo xam foo jox wax jëm. Faama kande waaye yow Moustapha de yaa ku la déggal li ngeen nekk mooy dëgg. Maa anta fii alxaq, maa anta fii ji lañu asal li nga nekkeek li ngeen nekkee alxaqu Mooy dëgg gi ma santaane. Rikk falaa takun minal mumtarin. Bu leen sikki sàkk mukk, bu leen feebar, bu leen am mukk ak yokkat. Yoon waa ngoog de, dëkk baa nga fële, àllaaxira la tudd. Ñaari kër doo nga fa am, safara ak àjjana. Maa sañce lu fu nekk, maa xam bu ne fa mu toll, maa xam bu ne yoon wa fa jëm. Fii nga jaar de yow yaa ku la déggal alxaqu min rabbika rikk fala takun minal mumtarin. Wax leen sadaqallaahu l-aziim. Dëgg la, wa kataba qawmuk, terewul wa huwa alxaq. Yëg naa ne say bokkoon koy weddi, def nañu njaaxum waaye weddi nañu dëgg. Su noo tuwaana ma weddi dëgg, nga weddil ko borom dëgg, nara teer ak moom ci bésab dëgg boo xam ne reculer arrière dootul am. Ñun ñëpp kenn ku ne buntu kër bi nga génne seetaan si tey, bari na gawar ga fa war a te ba tey ñibbisee bi. Amul kenn ci ñun ku génn ci buntu kër ci jëm si fii te niiw génnewu fa laa wax. Kenn ku ci ne buntu kër bi nga reer tey safaak wetar génne ko di wallu si, man a gawar wara na fa bu ñibbisee gul te du ñibbisi mukk te yaa koy fekk.
La ilaha illa Allah.
Alxaqu min rabbika fala takun min al mumtarin. Mbedd mu yaa mu rafet nii ak a bari gor yu ci daagu ñu mu wonnaasu tey si wonnaasu. Aka nari aka bari ñu ciy daagu ci kawam te mu ŋaan nan leen a won. Passage la, waxuma Dakar, waxuma awoon Lamine Gueye, àddina laa wax ne du dëkkuwaay, daaru muruur yi la, du daaru xaraari. Passé dem, xëy na gën a diibantey tànk. Te am ñu seen tànk diib, ñu am fi 30 at, am ñu seen tànk gaaw, ñu am fi 2 at, am ñu diib ba am fi 40, 60 ans, waaye dem rek, dem rek. Fii daaru muruur yi la. Ñu nga dëgmal nag kër gu dul tas du gent. Passage la, waxuma Dakar, waxuma awoon Lamine Gueye, àddina laa wax ne du dëkkuwaay, daaru muruur yi la, du daaru xaraari. Passé dem, xëy na gën a diibantey tànk. Te am ñu seen tànk diib, ñu am fi 30 at, am ñu seen tànk gaaw, ñu am fi 2 at, am ñu diib ba am fi 40, 60 ans, waaye dem rek, dem rek. Fii daaru muruur yi la. Ñu nga dëgmal nag kër gu dul tas du gent, kenn du dee. Ñu bëggoon fii nga xam ne passage la, balaa ngaa dem nga këfaale fa loo mën a toogaal. Kay waaye woy boo fi jaaree croisé en bras ba ñu fab la sa lëfër suuf ñibbisi, kër gi du gent, kenn dootul dee, di nga réccu la doon juddu. Alxaqu min rabbika Abbas fala takun min al mumtarin. Dëgg la, wa kadaba bii xaw mu ko juum nañu nag la wa alxaqu. Kon nag dégagé léegi sa responsabilité ne wa ma ana aleykum bi wakil. Waaye ne la wóor ne la kulli nabiyin mustaqar fa sawfa ta'lam. Sa mbokk yaa ngi ne weddi alquran, sës ci yow lool, bokk ak yow lool, def nañu njaaxum nag, weddi nañu dëgg. Xam nga lu ma lay digal? Dégager sa responsabilité tout de suite. Ne leen gàddu lu ma leen dara kat, te Yàlla la ñu jëm. Digg boo gis nag dina am bis.
Allahu akbar.
Soxna siñ la mujjee dénk nga ñëw ci àddina, xam nga dénkaane bi dañ ko sottandiku lu bari, waaye nit ni mu yàgg ci ginnaaw baayam mënu la yàgg noonu ci biiru ndeyam. Déedéet. Atte bi tax sax góor di doon na ñaar, jigéen di doon benn, dem na ba foofu. Ni nit yàggee ci ginnaawu baayam du sàlla, mënu la yàgge noonu ci biiri ndeyam. Matière bi Yàlla liggéey Yàlla ci góor Ak appareil yi moom la liggéeyaluwul ci jigéen. Moo tax dénkaane bi buy jóge ci baay bi di dem ci yaay ji rek, 2 mois nga yëg ne yaay ji am na lu mu yor, lu mu yorul woon. Dafay commencé di nelaw yoor yoor, dara di soppeeku, muy wacc di mëq suuf, di takkal koy xoor, biir bi commencé di fi. Loolu kat dugg ko xaat ba nar koo soppi. Ànd naag baay bi 3000 at, ndax keroog ba ñu bindee aadama la ñëpp pare ci aadama surra, ñu foofu la dénk la baay liggéeyale ci matière buy muusu nag, màgg du am, yokk du am, soppeeku du am. Appareil yooyu la ndaw si amul, ñu fab ko ci ginnaaw góor gi dénk. Xamul la ne yaay yee jëkk gis doom, yaay am déet mooy jëkk gis doom, waaye papa koy mujjee gis nag, parce que yaay du dem armeel yi fañ koy suule. Seetloo ko loolu. Yaay jëkk gis doom ndeysaan, bu mu cee gestu ba xam li ma am lan la, bàyyi nga fële. Waaye nag buñ demee ba circonstance yi dangereux, bàyyi mujjee gis. Bu ñu nee suuleen ñu naan minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum, yaay ngi ca kër gi, nangul ko, jërëjëf waay. Kañ mën ngaa noppali ko nag, te bi am na ba noppi. Baax joob des na tuuti, déglu ma, ma gën a jox ma. Laa yasxar qawmun min qawm. Xam nga lu tax? Asa an yakunu xayran minhum wala nisaa min nisaa asa an yakunna xayran minhum. Sunu borom jaam yépp, ñi ne ci ñi yoonu njub ak ñi teggi yoonu njub te ñemeñ lool fa ñu dëkkmal te du dëgg, kenn ku ne fa nga jublu Yàlla la fa ñuux. Dinaa wax gaa yi ne ku fi fanaanoo loo yendoo dafa neex Yàlla, ku fi yendoo loo fanaanoo dafa neex Yàlla. Remaniement gaaw na te du diisoo, par seconde lay def remaniement, ci lay toxale fii yóbbu fii, toxale fii yóbbu fii, jële ci kii jox kii. Waaw leen góor, waaw góor géey. Sallallahu alayhi wa sallam joxe naa di bi gën a rëy, alquran, sirru alquran ak mbóot yi, Yàlla na ko Yàlla defal, defal la ko, defal ko jullit yépp. Seetal rek ki ma lay bëgg a nettali, seetal ki ma lay bëgg a nettali, te nga bañ ma koo dégloo nopp, dégloo ma ko xol. Mën nga cee jële defaru maag yow ak ku ko dégg ku mu doon, te Yàlla naral la jàmm. Abbas am na góor gu baax, gu bari xam-xam, gu mën a jaamu Yàlla, gu dëgg, gu ragal boromam. Ñu ne ko wax Abi Abdullahi Landalusi. Sibli li muy ngand ngand, ñoom Junayd di li ñuy ngand ngand, moo leen tërbiyee, ay taalibeem la ñu woon. 30,000 euro la yoroon. Mokkaloon na 30,000 hadis ci Rasulullah. Juróom-ñaari façon yi ne jàngi na Alxuraan yépp mënoon na ko. Formé na 10,002 ci wali yu. Jóg na di def voyage ànd ak taalibe yi. Jëpp di première bëkk néegam, Junayd di topp ci. Ahlu laay yépp topp ko. Muy def tournée nii sëñ Abdou bëgg a xewal. Ñu leen dogal par région di leen teral. Muy génne min anwaaril ulumi, min asraaril ulumi.
Wa anwarul hikma yu kenn mësula dégg, di defar nit ñi ba génn territoire Saam, dugg territoire Xara. Yàlla te ñu jur ci dëkk boo xam ne dëkk yéefar rekk lañu. Seen ndox jeex, ñu soxla ndox pour jàpp, amuñu ndox. Ñu topp teen yi ba jur ci benn église bi boo xam ne tàpp ya, lal ya, lamp ya, sajaada ya, kenn mësula gis yu ne rafet. Waaye avec tout ça ñu ngi jaamu xërëm. Waa këram wax ci seen xel ni ñi daal ñoo gàtt xel, ñii di doom aadama ànd ak seen xel àndan antan di jaamu xërëm. Waaye ñu avancé, amuñu ndox. Teen ba mujj ci dëkk ba la ñu fekk waa dëkk baa ngi root di buuxante bu metti. Ci seen biir root bi nag benn njegamaar ci boo xam ne moo dàq jant ci rafetaay, mu ngi takka ndagala wurus boole ko kenn guy lang. Bi sëriñ bi agsi, Abi Abdalaay ba tam ne fekk ci ndaw si dafa du muyu dal na ku jur kii. Ñu ne ko doomi boroom dëkk bi, boroom réew mi ko jur. Mu ne amul ku ko mën a digal mu teral doomam ba war a dox digganteem ak buuxante ci teen. Am ku ko ne habitude góor gi mooy doom ju mu am foog mu toroxal la ci sag ndaw ba boo duggee néegu góor doo yeb koo nekkal, doo gis sa bopp. Melo wi ne ci lay continuer. Bés bu déggee alxayr nag dina def ci moom lu kenn mësul a def, ànd ak fekk ndaw si ne nooy nepp ba du xeeb ki mu nekkal ndax fi mu ko jëkk a jaarale. Looloo tax mu bàyyi ko ci lii. Mu wax loolu sëriñ bi. Sëriñ bi jàpp julli tisbaar toog. Alxaqu min rabbika fala takun min almumtirin. Li nga nekkee dëgg de, bu rëkki de mukk, bul xoox mukk, bul sonn mukk. Sëriñ bi julli tisbaar ne yëng na fa mu julli, waxul ak kenn, gestuwul, jógul ba tàkkusaan jot. Mu yeesal njàppam, ñu li xamal ko mu julli tàkkusaan, sëlmal, jógul, gestuwul, waxul ak kenn ba timis jot. Ñu jox ko ndox mu yeesal njàppam, jiite timis, jógul, waxtaanul ba fajar xar, julli géeye ba fajar xar. Boolewu ci lekk nag, boolewu ci naan, boolewu ci wax ba ñoom fa 3 jours. Ñu gis Sibri na ko waxtaan la kilifa gi, ñu ngi def retard kat, fii am nañ fi 3 jours. Dem jot na, mu jegeñ ko ne ko kilifa gi, taalibe yaa ngi taxaw rek di déglu si ndigal, 10,000 xibraa ngi taxaw. 3 jours yi nga ne kell nag, waxu la kenn, jógu la, lekku la, naanu la, jaaxal na leen. Bu na ko yënga lu xew, gis nga njegamaar boo woon bërki démb bu rafet booba mu daaw, mu ne ko moo yóbbu sama xel ak sama fit, desewuma nag dara ci kàttan gu ma mën a génnee suuf si ndaw si dëkk. Sibli na ko sang bi, bul wax musiba, yaay sëriñ ku dëkk Iraq, yaa siiw ci dëddu Yàlla, yaa bëggoon sa borom, maa ngi laa giñal ci téere bu tedd bi ñuy wax alxuraan, bul nu gàcceel, gàcceel suñu diina, parce que ñii ay catholique lañ. Góor gi na wël bit ne gaa yi, gaa yi ne ko jàkk, mu ne leen xam ngeen lu am. Buur bi jëfandikoo na ci man lu ko neex, bu ma jokkoo gi ma amoon ak moom dog na ko, li mu réeri gindi yi ma joxoon fay na ko, drapeau signal yi mu tàllaloon bank na ko. Dem leen ñibbi, mënuma génn réew mi, xale bii ma gis du ma génn réew mi mukk.
Sëriñ bii dina ma mën a amee. Mu ne leen ki ma moom bind ma def na lu ko neex, sama bu mu jokkoog moom moo ko dog, sama papi yi ma daan gingee di leer fay na ko, drapeau yi ma daan signalé banque na drapeau yi, dem leen. Ñu jooy fa jooy yu metti, per daal gaynde gaynde gu toll noonu ñu bàyyi ko fa. Mu laaj ba gis bàyyi xale bi ne ko dama bëgg nga may ma ko. Mu ne ko du mën a nekk, ñeenti sàtt laay may xale bi te bu ci ne laalu la ko. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko foog sama diina nga bokk ci. Mu ne ko bàyyi naa lislaam. Ñaareel ba tegu ci, mbubb muy niroog mbubbam lislaam dootoo ko sol, col gu niroog col gu lislaam dootoo ko sol, par-dessus ngay am ak simaar takku. Mu ne d'accord naa ci loolu. Mu ne ko maa nga parc nag, parc bu rëy bu mbaam xuux, yaa koy sàmme ba ndaw si amaat rakkam am jëkkër nga door a libre. Mu ne d'accord. May ko ndaw si mu sumi yërëm sol mbaxanam nasaraan mu rëy, par-dessus takk simaar bi, yet wi mu daan xutba ñi ji génn mu fab ko di ko dàqi mbaam xuux. Si bi ne bi ma toogee ba am un an bi naa si ci dëkk bi ñu defal nu réception bu rëy, sëriñ bi ñëw na, sëriñ bi ñëw na, ñëw gisuñu ana sëriñ bi, ñu nettali leen histoire bi, ñu jooy, tëj daara yëpp, tëj jàng yëpp, tëj école yëpp, tëj jàkk yëpp, tëj jumaa yëpp, jooy ko 15 fan ni dëj. Jibli ne ba ma toogee ba am un an, ma ne nañ topp tànk góor gi, ñu dellu si ci dëkk bi laaj ko, ñu ne ñu capital bi du ci ne, patron dafa am benn tool bu yaa mu ngi ca banlieue ba, fa la féete di sàmm mbaam foofu. Sibli ne ba ñu agsi, ñu ngi ko fekk mu sukkandikoo benn tànkam bii, dogale mbaam xuux yi taxaw ci seen kanam, yet wi mu daan xutba mu ngi ciy dàq mbaam xuux yi. Naka lu seen rek sëgg, gaa yi ñëw nuyu ko, jàmm santeeg moom, ne ko lii lan la? Mu ne waxoon naa leen bu yàgg ne buur bi ak jëfandikoom jaam mënu koo gàntu, def na ci man lu ko soob, maa ngi fii, maa ngi ci lii. Ñu ne ko ndax doo ñu mën ñoo ànd ak nun nu dellu? Mu ne Yàlla tere, man ma daan sàmm xoli jaam yeeg wëllu yi mujj di sàmm mbaam xuux, na may ñibbee. Ku daan sàmm xoli jaam yi di leen jofali ci de tëpp Yàlla, soo mujjee di sàmm mbaam xuux, fu ma jëm? Nuy leen ma waa kër ga, maa ngi ci lii. Cibli na ko gu sëriñ bi ku mënoon Alxuraan, juróom ñaari jàngeen yëpp mokkaloon ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax takk nga léegi dara loo mokkal? Mu ne ko tan mokkalatuma benn sax, mokkatuma benn isib, ñaari aay rek laa fàttaliku ci Alxuraan. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko wa man yuhini llaahu famaa lahu min mukram. Wa man yuhini llaahu famaa lahu min mukram. Boobu ay day ba tey fàttewu ma. Yàlla noonu bu yàgg ko ma doye dal kenn moom laa teral. Mu ne ko ak ban aaya? Mu ne ko fàttaliku naa beneen aaya moo ko ñaareel: wa man yatabaddal al imaana kufra bil imaani faqad dalla sawa sabil. Ku ñàkk ku musiba dal ba nga sansé sa lislaam ak kéefër, toro ngaa dina ak àlaxira. Ñaari aaya yooyu laa mokk. Mu ne ko yëg naa ne mokkaloon nga 30 hadis ci Rasulullaay. Mu ne ko benn laa ci fàttaliku léegi. Mu ne ko ban la? Mu ne nabi ne na man taraka diinahu faqtuluhu. Waaw, man badala diinahu faqtuluhu. Ku changé sa l'islam jeneen diine rey leen ko. Yooyu ñaar laa dégg. Gars yi bàyyi ko fi ñibbi. Waaye sa bi nee na sunu deuxième tour lay ñoo traversé genn dex rek di ko xuus, mu génn ci biir dex, ñax tey sangu tooy xet ne ndax amu leen fi mbubu mu liberté laat ngeen abal ma ko. Di yeesal nag tas sa àddatu ci biir ndox mi. Gaa yi kontaan dogale ko, jox ko mbubu mu julli ñaar ràkk, ne leen ba ngeen fa dëddee dama ne Yàlla dëgg dëgg sama borom loo neex def, waaye foogu ma woon ne fii la nuy mujj. Ca la ma dabaatale delloo ma li ma joxoon.
Waa ji nag laaj na kay, waa ji nag laaj na ko ndax sa natt bi yëg nga lu la ko war a jural? Mu ne ko yëg naa ko kay, am na lu ma yëg. Mu ne ko loo yëg? Mu ne ko ba ñu rombee labbe yi ak seen teraanga yu rëy yi laa ne moo ñii ak ni ñi mel di yéefar ak man ma di jullit te mënumaa am dara. Yàlla ne ko loolu sa yoon newu ci, te dana la ko won ba nga xam ne sa yoon newu ci. Nangul ko. Ndaw sa ndeysaan nee na guddi keroog ba ko résultat bi ñëwee dafa tëdd ba guddi ñu indil ko xabaaru góor gi. Am ko ko feeñu ne ko góor googu fi jógee boo bëggee doon jullit pire àddina ak àllaaxira danga koy fekk. Mu ne ko danga koy fekk, mu ne ko dugg ci diina, mu ne ko luy diina, mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu. Mu ne ko bu ma ko defee fu ma koy gisee? Mu ne ko danga ko bëgg a gis, mu ne mu ne ko gëmal. Xale bi gëm. Mu ne ko xippil, mu xippi, mu ngi xippee ci niili Misra. Mu ne ko sabi yi ba la dem fa daa fa fekk góor gi te nuyul ma ko ne ko sa mbokk Xadir mu ngi laa nuyu, maa di indi kii dem. Ba mu annoncé ne moo ñëw, góor gi dana duma ko teg bët mukk. Am na fa 15 at di jaamu Yàlla, góor gi gisu ko, gisu ko. Ba mu xëy feebare dee dugg ko, mu ne na ma tiim ma door a dee. Góor gi ñëw tiim ko mu dee, 3 fan lañ ci teg góor gi dee, ñu nga àjjana ñoom ñaar. Borom xel mu rafet mu mu doon wala war a ree kenn nag melo wu mu mën a am, warula bég ci dara nu mu mel feeg teeruñu ci Yàlla. Ala Quraysh bi dari najwati ijtamau xawfa rasuli wa najdiwin bi isbiimi. Allahu akbar. Waajtaay yi génn Medina, Alaaji Maalik moom lay nettali. Nettalin woo xam ne dootoo fekk kenn ku la ko nettalee loolu. Seen dernière réunion samedi la. Nombre ba 101 personnes lañu. Orateur yi trois lañu. Ku ne Alaaji Maalik wax mu turam, wax la mu wax, ba fa ñu d'accord. Ñi ngi jëkk def réunion bi ci Daru Natwata. Moom la ñuy wax këru congé. Góor gi xusee ko tabax. Bañ naagoo nag ne kii duñu jot ci moom te saabu yaa ngi jeex. Booba Iblis fekk na ko. Soppeeku nit. Sol jàllaa bi bu xotteeku. Ñëw garde bi ne ko doo dugg, parce que jox nañ ma signe ñi fi war a dugg. Mu ne ko suma yoon newu ci. Yéen a ko yëg. Man maa ngi dëkk nëj bi. Nëj bi nag mbooloom arab ñoo ci gën a rafet xel. Dama déggoon seen pexe rek, ma ñëw bëgg leen dolli xel. Comme noonu la, mais maa nga dem. Mu ne ko defal ndànk, defal ndànk. Dal di dem déey ko Abu Lahab, mu ne na ñëw. Xaaji Malik ne wan nëj diyu Iblis ma dëkkal boppam nëj di, ñu ne waaw, mu ne bi is bii mii bokk na ci groupe réunion ba keroog. Dugg nañu, ubbi nañu séance, quatre personnes a wax, Maodo fu nu mujjee lu ñu mujjee ba la.
ويمكر الله إتماما لذلهم. ويمكر الله إتماما لذلهم. أبدا عنا محمدنا المختار
مولانا.
ويمكرون اغترارا ذاك دأبهم ويمكر الله إتماما لذلهم. وسليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا.
غنذاب دابهم ويمكر الله إن وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وأجمع الكل لإتباع مذهبهم بأن ذلك نور الله بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وأجمع الكل. أجمع الكل ci lan li itfaa'i te réer nañu ne maa alimo bi anna zaaka noorullahi fil xidami. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ndooy Abdou Thiam, jërëjëf ak say àndandoo joot. Xalaat naa ne jamiya bi ñàkkul lu ñu bëgg sama xarit, sama doomu ndey di Taale Siise sànnil leen ko.
أعوذ بالله من شر إبليس وجنوده، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.